Serigne Touba.
Waaw.
Liggéeyal ko, boo koy liggéeyal te mu dëgg ci yow, dara du jomb la.
Gestion bi tëddee noonu.
Waaw, dara jomb la. Xam nga fekkoon administration la moom, da ngaa ngay grève, yokkal ma. Déedéet, xanaa ak ab jaañ léeg-léeg ñoom foo xam ne day dëgër, ab jaañ day dëgër. Ba ñu doole subventionné. 300 ngay fay, ñu teg 300 nga mën koo gas mu jàll.
Macha Allah.
Ñu dem ci
Mais man non, balaa boobu man.
Xoolal sëñ, dinaa wax jigéen ñi.
Waaw.
Li faatu ci ay góor.
Waaw, Chérif moom ci kii bi wax moom.
Waaw. Ñi faatu.
Voilà, waaw, décès
Décès soxna yeeg
Waaw, góor ñi.
Dafa jéggi dayo
Yooyu dafa
Góor ñi 5371 la. Jigéen ñi 1004.
Ñoo fay.
Ñu denc rek.
Denc.
Mooy góor ñi ñëpp, jigéen ñi fopp.
5000 nangam.
Waaw, 5000. Maa ngi jégalu de.
Non, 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 Mame Birame, dimbale ko ci kayit.
5000.
5371 mooy góor ñi.
Jigéen ñi.
1004 mooy jigéen ñi.
Jigéen ñi 1004 lañu, góor ñi 5000.
Loolu mooy tërin wi ci Baqiya ak ci morgue bi.
Ndeysaan.
Loolu nekk
Que xëy na aussi que Covid bi ni mu faat ci góor faat ko ci jigéen.
Waaw.
Ko wax.
Xam nga Covid bi, xam nga Covid bi ñoom balee Covid bi ñoom ci Touba, man mën na maa xam, mën na ma koo xam secret nañ ñi ay Covid la.
Waaw, mais duñ ko wax.
Waaye moom ndegam moom mi bind loolu, man du ma ko bind loolu.
Dëgg la.
Dama koy bàyyil noonu rek.
Dëgg la, waaw.
Non, li may wax rek foofu mooy chiffre yi dafa jéggi dayo ci pathologie yi nga xamante ni moom moo faat nit ñi au delà Covid bi. Moom nee nga enterrement presque dafa doublé. Parce que ku jógee ci 600 en janvier dem ci ay 1000, loolu takku na. Mais chiffre yi normalement waa ministère de la santé war na ñoo ñëw liggéey ak yéen, jël ko, xool lan moo tax et puis jubbanti, parce que cancer bi di wax, ñu ngi ci mois d' octobre.
Ñu ngi ci octobre.
On a reçu aussi un docteur Cardiaque li mu wax ak diabète yooyu, c'est li nga wax nii dafa jéggi dayo ci
Cardiaque bi bëri na, Chérif. Mortalité chez les femmes ñi accouché. Lim bi bëri na.
Waaw.
Les morts ne xale yi nga xam ne indaale wuñ néew, Chérif.
Fatou, loolu moom mënu koo wax, parce que position bi mu nekk mënu koo wax, mais ñun suñu responsabilité mooy Attirer attention kilifa yi ci jàngoro yi rey nit ñi, ñu jëm koo jubbanti.
ñun ñoo koy wax.
Bu dee dañuy yéegal plateau technique bi, bàyyi dige bi, ñu def ko, parce que lii jéggi na dayo.
C'est ça.
Statistiques yi mooy li ñu doon wax démb rek. Xam nga mbas mi dafa ñëw xaw a mbuur un peu yeneen pathologie chronique yi, surtout mooy li ñu doon wax démb. Que lu laaj ci plateau technique bi, laaj ci hôpital bees bi ñuy yeesal ak yooyu yëpp, ñu gën a bàyyi xel ne joyante yi bëri na. Jàngoro yaa ngi fi di faat.
Très bien.
Statistiques yi lu am solo la.
Wallaahi.
Ay wéeruwaay la, ay miroir la pour xam exactement cartographie population bi, jàngoro yi ñuy am ak surtout spécialistes yi, comme ni nga ko waxee, comme démb bi ñu waxee ni cancérologue amul fii. Ak nga gis tawat bi également ni mu fi teewee.
C'est ça.
Loolu ay jafe-jafe la.
Foofu sax Pafara ba ma ko mayee en fait pour juste wane rek ne du Touba rek. Parce que miroir la, comme ni nga ko waxee. Murit yu bëri bu ñu ñàkkee seen bakkan dañuy sàkk ñu indi leen ci suufas Touba. Loolu moo tax sëñ Matar yore lim yu takku yi, mais li Chérif wax dañ ci war a bàyyi xel, te je crois que autorité ñu ngi ñuy seetaan. Parce que bu ñu nee diabète, ñu ne mille ak nangam lu teg, te muy maladie boo xam ne mun nga dëkk ak moom.
wax na Cancer, wax na hypertension.
Mais cardiaque, hypertension, c'est extraordinaire. Donc muy ay mbir yoo xam ne je crois que autorité yi tamit war nañoo rapproché ci waa Muxaddamatul Xidma, parce que ñii ay sources yu fiable lañu. Te itam dañoo def seen gëstu yu leer ba am ko. Du loo xam ne dañ koo ñëw wax, mais dañ ci liggéey ak ay médecins. Bu ñu ñëwee, cause de décès yi ci boppam la ñuy répertorier ci seen liste, moom moo war a tax ñu am lim bu takku nii, et ils sont très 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 organisés, macha Allah.
Loolu laa bëggoon wax, organisation bi macha Allah.
Ah oui, c'est extraordinaire.
parce que nga répertorier kii lii moo ko faat, kii lii ak lii. Te tamit li ñuy war a gën a yokk, Chérif mu ngi koy wax, dëkk Touba xam nañ day gën a màgg, mu ngi màgg di law, dem na bu Jurbel, continuer ba pare Carrefour la.
Extraordinaire.
Ndax côté Matam geeg Linguère ak yooyu.
Wuro Sogi, ñoom ñëpp fi la ñuy jaar.
Voilà, yaakaar nañ ne nag kon xam naa état bi dégg nañ plaidoyer ak chiffres yi, dina nekk lu gën a am solo, ñu gën a mën a yokk jàppale ñoom sëñ Mactar, jàppale waa dëkk bi ci pathologie yi, ndax nag feebar yi li mu faat nag bëri na, looloo raw sax corona.
Wallaahi.
Même boo jëlee Covid bi ni mu ko waxee nii, maanaam région yi néew yi fi ñu jógee, boo xoolee classement bi moom wax na ko, xëy na mooy dëkk yi nga xamante ni moom la mbir mi gënoon a laal.
Gën a laal, bien sûr, bien sûr.
Mën na laa wax Dakar li mu indi, ni mu séparé woo, ñi ciy faatu ci nangam nangam par bala la Géejawaay ca quartier mu dëkk, bala la Pikine par parce que gëstu bi day xóot trop. Ñun nag léeg-léeg ñu am jafe-jafe, ndax léeg-léeg nga néew boo xam ne nii jaarul ci ni mu faatoo, day xaw a doy waar. Moussa kun for xam ko xam loo ko rey, waaye da ngay dépendre rek ci waxi docteur yi.
Dëgg la.
Te ngay dépendre lu tax ñun ban bés am na ko ma soxla léegi, man li ma wax man naa mais mag la, naa ko suspect ba dama ko àll, maa ngi Touba, ñëwal Touba, ñu àgg, ma ubbi magasin na ko lii daal Fall la jóge, lii nangam, lii nangam, lii nangam, yaa ko bind, bindoo ko. Bu xoolee xam ne man lii ni wax moo ko bind, moo naan diw mii lii ko faat, Ñu ne diw mi lee ko faat ñun. Kon bu rapport yi génnee ñu naan bari naag néew na, du ñun, ñoom ñoo ko bind.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ko bind. Loolu mooy ci kii bi.
Système bi informatisé nañ ko kon bu baax.
Waaw. Baqiya mooy Baqiya la, dafa sérieux. Moo tax même guddi gi, xam nga fan yaa ngi dégg ñu naan Baqiya am na ko ab sàcc bu ñëwoon, sàcc ab sàcc bu ñëwoon doon jël ñun raam yi ñu te defal ci néew yi, barrière yooyu ñu ko sàcc, nañ leen jàpp. Yaa ngi ne fan yii gis nga ci barab mag yi am ñu fi dugg di sàcc ay fenêtre ak ay bunt.
Ah kubar.
Yaa ngi gis, waaye ñun ñëpp lañu jàpp. Parce que daayira bi dayru Matar Kan dong, yow ci nga bokk keneen ci, ndax li ñu yor fii day lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci.
Dëgg la.
Moo tax ku gis loo xam ne ni dafa wuuteeg li nga def, lan lay corriger.
Jërëjëf.
Tey nag wax dëgg Yàlla waa dëkk bi dañoo jàppale.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, waxtu wi xoj nañu.
Macha Allah.
Kenn doyalul. Waxtaan bi neex na. C'est vraiment extraordinaire. C'est vrai que yàgg nañ couvrir quand même, mais ren jii macha Allah dañu ñëw génn feneen. Sëñ Makhtar Kane nekk suñu collaborateur, ndax saa yi ñu dem ci jumaa ji dañuy am ñoom seen digga laata ñuy filmer. Organisation bi exemple la rek. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw xamuñu, boo duggee di photo wu bala ngaa taal sa caméra ñoom ñu wàcc ñeeg sa kanam, parce que ci kaw am nañu équipe yoo xam ne dinañ la mën a repérer. Dañuy dem bala ñuy dem publicité, sama gars yi xam naa moom foofu la ñuy jaaree tàggoo, ndax ñoom la leen xaar ci ab liggéey bari na. Nescafé dañoo ànd ak ñoom ñu ñuy gunge si Yeewu Leen spécial Magal Touba. Xam ngeen démb la woon benn fan ci weeru octobre di journée internationale du café. Ñoom waa Nescafé nag doon nañ ci def liggéey bu am solo démb, jaarale ko ci ay don. Tey nag ñi ngi ci opération set setal, ànd ko ak waa dëkk bi. Ñu dem seetaani élément bi dellu si laata ñuy dem Dakar si.
إلى غش فآمن وترحيبا غش فآمن وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سار ثياب بلا غش فآمن وترحيبا بلا عدد. إني أحب غش فآها وترحيبا بلا عدد.
La ilaha illallah Ahmadu Kenenga Ahmadu Bamba amul morom Ahmadu Bamba amul leneen Ahmadu Bamba Ahmadu Kenenga Ahmadu amul leneen. La ilaha illallah Ahmadu Kenenga yow de Ahmadu Bamba amul morom Ahmadu Bamba amul leneen Cheikhul Khadim amul maas Ahmadu Bamba Ahmadu Kenenga. La ilaha illallah Ahmadu yow de Kenenga Ahmadu Bamba amul morom Ahmadu Bamba amul maas Cheikhul Khadim.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Alhamdulillah almubin man kawnuhu lee yabin ala alkitaabi almustabin ma jamii niami. Su ngeen déggee loolu xam ne woote suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu yëg seeti na di le 18 safar incha Allah, war a tombeek le 6 octobre, talaata lay doon, waaye ak seen télévision Futurs Médias dara du leen si ump. Serigne Mamour Mbacke, kaddu gaa ngi noonu.
Mbokk yi, bisu màggalu Touba di 18 safar, di bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba di sante boroomam. Mu war ñépp nag, képp kuy ab jullit nga santale ko boroomam, ndax Serigne Touba ba mu jógee ci tukki bi dane woon lii kon bi kon sarmadan wàcc xal masiriya sa jaw fal fara lil wara misal mahaari. Lam ca jële mooy li ñëpp doon wut ta am na ko. Télévision Futurs Médias nag dafa ñëw ngir bokk ak yéen lépp. Oustaz Pape Hann, naka la programme bi di demee ak plateau yi ci télévision Futurs Médias envers 18 safar?
Jërëjëf sëñ Mamor Mbacke, am nañu mbégte. Oustaz Assane, jërëjëf. Mbokk yi, Mi noonu dëkk baa ngoog, dëkku leer baa ngoog, dëkk bu tedd baa ngoog, ñu ne biir réew mi nekk bitim réew, dara dara du leen ump lay xew ci dëkk bu tedd boobule. Daañu woo borom yi xam-xam yi nga xam ni ñooy njabootu Cheikhul Khadim nekk ca Touba, rawatina waxtaankat yi nga xam ni xam nañu njàngale Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñoom itam plateau yu mag yooyu le daañu leen dalal. Du ñu bàyyi jàngkat yi nga xam ni ñoom itam ñu ngi ci ëttu kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñoom itam daañu ñëw bégal leen incha allahu taala lépp luy xew ci dëkk bu tedd boobule. 18 safar lay doon ca Touba, Télévision Futurs Médias, dara dara du leen ump. Ma bàyyi leen sëriñ Jili Ñang.
Jërë ngeen jëf alaaji, ni nga ko waxee, bésu sant yàlla la. Groupe Futurs Médias banqaasam yëpp ni ko baaxoo defee. Président Youssou Ndour dafa ni lu ñuy def Touba buñ ci wàññi dara, lu ci yokkuwul buñ ko wàññi. Ren nag dañuy yokk bu baax a baax. Ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi te wér, ñaanal kilifa diine yi ci Sénégal yëpp, ñaanal njaboot Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoom ñëpp ak taalibe yi maasel nañu àndandoo ànd ak Sëñ Mountakha ci ndigalu màggal gi, rawaate na nag masque yi ak mbooleem jumtukaay yi nga xam ni dana tax ñu xam ne ñi ngi fagaru suñu digganteeg jàngoro bi. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom kenn du ko jëm dinaa ni. Kon 18 safar atum 1442, waaye 18 safar le 6 octobre 2020 ci groupe Futurs Médias, annonceurs yi ay ci leen.
Wajjatan liman bi du fi irtada wa hujjatan ala muxallifin xada. Sëñ Bamba nee na ku màggal bisub tukkeem ba, nee na jiyaat nga, siyaare nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba. Boy dugg Tuuba Lamp Faal ngay njëkk seen, suy génn Tuuba Seex Rafal ngay mujj seen. Addi Sëñ Tuuba.
عجبني خير ما في قتاب في سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jaajëfal bu baax a baax sunu partenaires yooyu ñu àndal, ku ci mel ni Nescafé ak set setal boobu ñu amal sensibilisation bi itam dañu koy continuer di continuer di joxe ay dons. Ñu am mbégte dalal ci sunu sëriñ, sëriñ Mamour Mbacke, ñu ngi lay ziar sang bi.
Jërëjëf soxna Faty, ñu ngi lay ziyaare bu baax yow itam, di la ndokkeel, di la baalu àq, di la baalu àq, di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñuy bàkkaar yépp, di la ñaanal jàmm bu baax, di la ñaanal sutura, di la ñaanal bëccëgub jàmm. Ñi nga ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, nga yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, di rafetloo te liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Mamour Mbacke, moom la ñuy àndal, kennal Serigne Touba, kennal maamam, noonu lañ koy dàkkantelee. Mamour Cissé itam ñëw na ñu waxtaanee wàccuwaayu daara yi ci matinal bi di spécial Grand Magal de Touba édition 2020. Mamour, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay soxna Faty, di la ziar bu baax, di ziar sëñ Mamour Mbacke, di ziar invité yi nga xam ne ñoom la ñu war a fas yéene seqal jotaay bi. Comme ni nga ko waxee rek, liggéeyu daara fii ci Touba Mbacke, Magal Touba 2020. Tey nag daanu seeti sang bu tedd bi, daara Serigne Souhaïbou Mbacke ci kër Daaru Rahman, quartier Daaru Khoudoss, incha allah.
Jërëjëf, ci kanam tuuti daañu waxtaan daara Serigne Souhaïbou. Moom nag taarix la fii ci Touba Mbacke, pencam Serigne Souhaïbou. Waaye gàtt dégg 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 xam ne penc la moo xam ne ña fa jaar bëri na. Sëñ Mamour mi toog misaal la ci. Te itam ay waajuram jaar nañu fa, ay rakkam ak i doomam itam jamono ji ña nga fa di sàkku xam-xam. Te itam ñuy waxtaanee kenn ci defari sëriñ bi, moom it sëriñ bi da koo defar ba muy defaree ba ay doomam ak i sëtam di defaree. Sëñ Modou Fa Jama Ñang lay wuyoo, kenn ci njaboot gi nag moo fi teew, muy sëriñ Mouhamadou Amin Ñang. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Faty, ñu ngi lay delloo nuyu bu baax te di la siyaare. Tey nuyu Serigne Mamour Mbacke mi. Te di leen jaajëfal bu baax ci dalal bi ngeen ñu dalal fii. Jërëjëf.
Jërëjëf, nga ànd ak jànkatu xasida sëñ bi Diouf, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax, di nuyu sëñ Lamine Niang mi, sëñ Mamour Mbacke ak sama sëriñ bu baax bi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal ci sëñ Modou Fadiama.
Jërëjëf.
Di sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou Fadiama, li ñu koy dégg bari na, moom ñang sëñ bi ñang nekk góor yàlla boo xam ne sëriñ bi la àndaloon. Ci kanam tuuti daañu ci waxtaan, waaye laata loolu ñu dem ci daara yi ànd ceeg Mamour Cissé. Tey nag nga dem fu waa Touba miin lool, Di daara Serigne Souhaïbou, laata sëñ Mamour di si yëkkati kàddu.
Jërëjëf soxna Faty, comme ni nga ko waxee rek, daara Serigne Souhaïbou moom buñ ne yoonu murit ci histoire, daara la joo xam ne bari na ñu fa sàkkoo xam-xam ñoo xam ne tey jii ñoom la ñuy dégg. Kon Serigne Souhaïbou la ko taxoon a jug rek mooy alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu ko sosee nag ci ndigal, jëloon nañ suñu kàddu àndoon ak ki nga xamante ni moo di Of Mbay, taataan ay kàddu Serigne
Bu fekkee mën nañoo am retour Mamour Cissé, comme ça ñuy mën a déggante.
Ki nga xamante ni moo di Serigne Baye Mbacke Jaxate, di kenn ci jëwriñu daara ji, moom nag lañ doon seq ak waxtaan bi ak Serigne Mourtada Mbacke. Dina dem seetaani élément bi, bu ñu jël see daanu yaatal liggéey daara fii ci Touba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Histoire bu daara Serigne Souhaïbou fan la sosoo? Histoire bi mu ngi sosoo ci ki son fan yoon wi mi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Dañuy wax ne sëñ mag bi dafa mas a woo Serigne Souhaïbou bu njaareem, yende ko teral suba ba ngoon, dénk lu bare bare bari. Si foofu la si la ko dénk alxuraan, dénk ko mu fonk alxuraan. Ndigal loolu la Serigne Souhaïbou bu fonk, jël pas-pasam, xam ne ab toolam ci yoonu Serigne Touba mooy alxuraan. Troisième génération si mu yoonu murid yi, ginnaaw bi sëñ mag bu jógee, mu fas yéene yar doomu Sëñ doom njabootu doomu Sëñ Tuubaa yi ak njabootu seex yi ak doomu yoon wi, def si ñoom xam-xam ak alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon te dénk woon ko ko.
ربي بما يزرع أسقى نغاب جاء بجاه أفضل من لله قد جاء.
Mu daara ju barkeel joo xam ne nag ay junni junni nit mokkal nañ fi bi nga ko soseek léegi. Da yàlla muy barab bu ñu xemme moom, bu am yaakaar, boo xam ne loo fa jëlee ci alxuraan rek ak yar, fooy dem dañ lay xoolaat. Ba na ko sax boo nee kër Sëñ laa jàng rek, nit ñi benn wàccuwaay la lay joxaat, nga xam ne barab bu am yaakaar la.
Man 1984 laa fi ñëw fii, ñu jox ma ko ma nekk fi. Waaye bi fi ñëwee tamit daara ji daw ñu yelwaani, daw ñu def dara, lépp ci daara ji nga daw ñu génn tamit. Daara ji amul télévision, amul dara loo xam jàng alxuraan rek nekk fi leen fi nekkoon, nekk fekk moo suñu moroom mi ñu bare bari ci yoon wi di fi jàng xam ñu bare bare bari ci yoon wi nga xam ci mën na leen cité, waaye bu ñu doon lim dafay bari. Bari na ñu mën a Cheikh Serigne Bass mi monsieur Abdou Khader fi leen nekkoon ak ay magam. Jàngal na fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp gépp, nga xam ne kër gi képp koo xam jàng fi alxuraan rek, foo mën a jàngee tamit daa nga ñëw fii di fi tërlu ci bindu xam-xam.
Ñu ne yonent sax wax na ne bokk na ci li nga xam ne suñu borom du ko jéggale, maanaam suñu borom jox la alxuraan nga sàggan ba mu rëcc. Loolu dañoo wax ne teraanga ju rëy la joo xam ne ñëpp moo la ko bëggoon, yow mu jox la ko, ndax jàng taxul mokkal, jàng taxul mokkal. Mokkal kon mawhiba la, maanaam may suñu borom la, don la. Am ñoo xam ne jàng ba sonn dañu mokkal, am ñoo xam ne ñëw rek mokkal, kon may suñu borom la. Kon nag teraanga la joo xam ne yàlla ko bu ñu bëggoon mu jox la ko, yow nga sàggan ba mu rëcc la. Waaw, loolu moo, waaw, ñu moo tax lee loolu moom suñu borom du ko jégal, wax nañ ko.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. صدق الله العظيم.
Sadaqallaahu azim. Mamour Cissé, tey nga yóbbu ñu daara joo xam ne sëñ Mamour Mbacke miin na ko lool. Sëñ Mamour, laata Mamour di wéyal waxtaan bi rek nga saati ci kàddu muy daara kër sëñ Souhaïbou.
Dëgg la, jërëjëf soxna Faty. Xam naa bala may dugg sax ci kàddu yi, damay siyaare bu baax a baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Souhaïbou Mbacke, muy kilifa ak daara ji, ak Serigne Mahmadan Bousso, xam na ko bu baax, moom la Serigne Souhaïbou tegoon loxoom ci daara ji ba fii mu nekk moo fa nekk, ak Sugu, xam nga ko bu baax a baax, Baye Mbacke Jaxate mi doon wax, moom suñu sëriñ la, ak Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Cheikh Chaymi, moom itam di suñu xarit, di suñu mag, di suñu kilifa, di suñu lépp. Daara ji nag dafay daara ju am histoire, ndax ni ko Serigne Talla Sey waxee léegi, daara la joj bu ñu génne woon ñi fa mokkale alxuraan doo ko fekk fenn, kenn xamul nu mu toll. Mboolem njabootu Serigne Touba gi itam, ku fa jàngewul alxuraan ba mokkalit daan nga fa jàng xam-xam. Ñëpp nag, koo fi gis, koo fi xalaat rek, daar na ci, jaar na ci daara yi Serigne Souhaïbou. Nga xam ne Serigne Souhaïbou ci boppam moo yoroon daara ja doon fa jàngale ba bi mu fi jógee ci atu 1991, daara ja continuer. Mais daara ji dafa amoon ay critères yi boppam. Daara yi Serigne Souhaïbou mooy daara joo xam ne jigéen mosu faa dugg, rajo mosu faa dugg, télé mosu faa dugg.
Lépp loo xam ne xëy na lu mën a fab bi am xel ci dongo bi, maanaam ñu ko fay teg di ko fa seetaan wala di ko fa déglu, loola Sëriñ Souhaïbou da ko doon bañ. Nga xam ne ba fii mu toll noonu lañ ko organisé. Nga xam ne dafay daara joo xam ne it organisé woon nañ ko noo xam ne dëgg la liñ doon waxtaane démb, dañ doon yalwaan, waaye yalwaanum xéewlu, yalwaanum añ. Daan na am ñoo xam ne ndeysaan dañ daan togg ay xéewal di ko indi ca daara ja, rawatina ajjuma. Waaye bés yi nga xam ne ci la ñuy jàng, bu ñu xëyee danañ yalwaani ndekki gannaaw bu ñu taree suñu bind ba noppi. Bu bëccëgee ñu yalwaani añ gannaaw bu ñu taree suñuy wet ba noppi. Bu ñu taree suñu nafar ba noppi, war a jël suñu bind suba. Booy jàng sa bind suba, guddi itam di nga yalwaani reer. Waaye bu fekkee ne xëy na li nga war a jàng jàngagoo ko, mokkaloo, dañ lay pine. Pine boobu nag loolu am solo la li Sëñ Tuubaa doon wax ci kunkaati man di wax ne daawim ala darsil ulumi mu daali xan yaa way xatim sin li tawa yeta jam-jamu. Nee na toroxte ñeel na ki nga xam ne dafay jàmbat ab xiif. Mu mel ne am njàng kon ngir mu dugg tarbiya bi, ngir mu mën a am, ngir nga kawee sag maas, lam doon wax wa taxlul ji la jooju, faaw nga boole ko ak xiif, faaw nga boole ko ak sonn. Daara Sëriñ Souhaïbou man def naa 10 at, def naa fa 10 ans. Foo def 10 ans yaakaar naa ne war nga faa mën a xam dara, ndax mboolem li ñu jàng ci alxuraan lépp foofa la ñu ko jàngee. Diggante 1995 ba 2004, diggante boobu yëpp daara Sëriñ Souhaïbou Mbacké jàpp 2005, foofa la ñu nekkoon, fa la ñu jàngee. Mu doon daara joo xam ne itam daara ju mag la, joo xam ne alxuraan kese, nationalité bu nekk am na fa. Jamono ji ma fay nekk, ñu dëkk Mali, ñu dëkk Gambie, ñu dëkk Guinée, ñoo xam ne sax dañuy génn Afrique, jóge ci dëkki tubaab yi, dañ fa doon nekk di fa jàng. Daan naa fa gis ay nit ñu xonq cuy ñu fay jàng alxuraan. Nga xam ne fu nekk la nit di bàyyi ko ci àdduna bi ñëw kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké daan fa jàng alxuraan. Mu doon daara joo xam ne itam daara ju mas a organisé, mas a respecté ay normes yi daara la. Lépp loo xam ne luy toroxal doomu aadama, daara yi Sëriñ Souhaïbou da koo mas di moytu. Lépp loo xam ne luy yàq dundu doomu aadama, daara yi Sëriñ Souhaïbou Mbacké da koo mas di moytu. Ndax Sëriñ Dan Bousso mi nga xam ne moom la Sëriñ Souhaïbou Mbacké tegoon ca daara ja, moom dafa organisé woon daara ja ba noppi daawu fa jóg. Sëriñ Dan, bis boo xëyee, lu mu teel teel, lu mu guddi guddi, boo demee fekk ko ca digg daara ja mu toog. Maa ngi fàttali ko ndeysaan bis ba ma fa njëkkee ñëw, bisub àllarba la woon, di mujjoon ci weeru koor 1995. Ma fekk ko ci digg daara ja mu toog. Xaw ma woon sax luy daara, ndax booba damay bañ a wax samay at. Xëy na Booba ndaw laa.
Dëgg la.
Mais loola image la boo xam ne ba tey dafa tegu ci sama kanam, muy suur bi ma fa njëkk a def. Ba bis ba ma fay jógee mënuma faa fàtte dara, parce que lépp daf maa marqué. La ko waral mooy daara ja na mu organisé woon. Dëgg la gaa, dañ nañ fa coona, ndax coona it mënul ñàkk.
Mënta ñàkk.
Danañu fàttali ko ay souvenirs yu bari, maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Mamour Cissé ci suuf léegi. Mais coono boobu gis nañu ko tey. Ndekete hoo bañ ñuy sonal, di ñu téye, di ñu pine, di ñu dóor, lii la ñu bëggaloon tey. Ndax tey amaana buñ ñu bàyyi woon ñuy taxawal moom suñu bopp, ndax dongo daara bu tollee ci jàng-jàng lay gën a bañ.
Dëgg la.
Ndax dafay metti ci moom. Te gone dafa bëgg liberté. Lu mën a am ci àdduna, liberté ko ko gënal. La muy def doo ko ko tere sax du ci sawar. Da ci lay gën a sawar ci la nga xam da koy def nga di ko tere.
Parce que
loolu la, parce que xamu ko. La muy tegtale mooy donga dafa bëgg liberté. Mais kon buñ ñu bàyyi woon suñu liberté bopp, ñu moom suñu bopp, yaakaar naa naga ni soxna Faati danañu teg fii bëgg ñoo wax loo ci sëriñ bi benn bayit rek duñ xam fan la bayit bi nekk.
Wallaay.
Wala bëgg ñoo laaj benn aaya ci alxuraan duñ xam fan la toll.
Dëgg la.
Kon ñu ngi sant suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu fa yóbbu woon. Waaye di sant itam daara ja nga xam ne bañ demee yi téye nañ ñu, jàngal nañ ñu, taxawaaluloo wuñ ñu, wutloo wuñ ñu ab xaalis. Tey nag ganañ alxuraan ci ñun. Te daara yi sëriñ Souhaïbou Mbacké barke dafa am, soxna Faati. Muy loo fa jàng ba mokkal dootoo ko fàtte.
Dëgg la.
Sama classe gu sàggan gi nga xam ne mën nañoo gëj ci téere bi ay weer, waaye ba tey baat boo wax ñu wax la ba ca topp, baat boo waxin ñu wax la fa mu nekk, aaya boo waxin ñu wax la ba ko féete ginnaaw ak ba ko jiitu. Te loolu lépp foofa lañ ko amee.
Jërëjëf.
Kon daara yi sëriñ Souhaïbou Mbacké dafay daara ju yàgg, di daara ju mag, di daara joo xam ne mës la sensé méthode. Daara jëloo daara la joo xam ne tey daal buñ doon wax ñun, buñ doon wax liñ ci xam fii ba jant bi de soo, yaakaar na ne mën nañoo bañ a jeexal.
Jeexal.
Ndax fa la ñu jànge, la ñu xam fa la ñu ko xamee, fa lañ ñu tarbiya, fa lañ ñu formé ba lépp lu ñu mën a doxal ci àdduna. Tey la gën a neex, soxna Faati, muy ñoom dañ lay jàngal, yar la ba noppi toj sab xol ba boo fa jógee dara duut la naqari ci àddina.
Waaw.
Boo doxoon ci mbedd ba nit dab la daggal law saaga sax du la metti, du la metti.
Dañuy def ci yow ak nite.
Dañuy def ci yow ak nite, nga xam ne dara dootu la metti.
Dara du fees sa bët.
Waaw, lépp lu jëm ci sa jëmm dootu la metti. Lu la nit mën a def, lu la nit mën a wax, Sa xol day seet waaye dootu la
Loolu xale yi naan boo lu ñu la wax nga gérer ko.
Luñ la wax nga seere ko.
Naa ko Gérer rek.
effectivement. Kon daal kër Serigne Souhaïbou Mbacké ngoog, daara jàngoog, maa ngi profité di siyaar. Am na ñaari doomi Serigne, ñetti doomi Serigne Souhaïbou Mbacké yoo xam ne ñoo fa bokkoon nekk di jàng. Muy Serigne Jili Mbacké, mooy caatu Serigne Souhaïbou. Ñoo bokkoon di fa jàng. Sidi Mohamed Mbacké ak Serigne Saliou Mbacké, ñoom ñëpp ay doomi Serigne Souhaïbou lañ.
Macha Allah.
Bokkoon nañ kenn ku ñuy jàngal.
Ndeysaan.
Kon ñoom ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Serigne Talla Say moom Serigne Cheikh Say, Serigne Jili Say ak Serigne Lahat Say mi nga xam ne mooy taawu Serigne Cheikh Say.
Jërëjëf Mbacké. Jërëjëf. Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare ndax ñoo bokkoon nekk ca daara ja.
Jërëjëf.
Kon daal kër Serigne Souhaïbou ngoog, suñu këru bopp, suñu daara, fa ñu xamee, fa ñu jànge, fa ñu formé mooy foofu.
Jërëjëf.
Yàlla ñu suñu borom fayal Serigne Cheikh.
Jërëjëf. Amin, amin. Mamour, nga dellu siwaat ci daara ji rek ak doxalin bi.
Comme ni ko sëriñ bi waxee rek, sëriñ Souhaïbou bi kon nekkoon na koo xam ne moom ci alxuraan ci la léppam nekkoon, ndax ginnaaw bi ko sëriñ bi wooloo njaareem, yendoog moom, berndeel ko, teraange mi ko jox bari na, waaye alxuraan moom sëriñ Souhaïbou bi ci la xamee ne loolu mooy cëram ci sëriñ Touba, moo tax mu bay ci waaram. Ndax sëriñ bi dafa wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbitu laa bi dahabin mawrut, kenn mënu koo doon mukk lu dul ci alxuraanul karim. Sëriñ bi loolu la xamoon, moo tax ci atum 1945 ba 91 génnul Touba, ne ca daara ja di jàngale, macha Allah. Loolu it boo ko gisee rek, alquran ak Touba, ndax ñun sallam dafa wax ne iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashaabi, jàng leen alquran ndax bu ëllëgee dafay ràmm ay gaayam. Kon bi maanaa ñoom ñi ngi def lu am solo, waaye nag sëñ Maamoor wax lu am solo, daara ji am na barke ndax dinañ jàngal nit mu dem lu yàgg, waaye bu ñëwee alquran ja day ne ca moom. Waaye ñu gis ne dañuy nemmeeku daara yi léegi, soxna Faati, dañuy génnee lu bari ci ay kaang yoo xam ne dañuy mokkal alquran, waaye bu ñu dellu siwaatee, maanaam lim bi ñu lay jox te boo fa ñëwaatee, maanaam la fa mokkaloon bu doon 100 la, doo fekk 60 personnes. Kon loolu dafay wane ne waajur yi ñooy ñëwaat di récupérer seen i doom. Léegi nag li ma bëgg a leeral foofu, alquran dafa wax ne wa man naarada an zikri fa inna lahu maisatan dankan wa naxsuru yawmal qiyamati ahma. Ki nga xamante ni dafa mokkal alquran ba noppi fàtte ko, loolu danger la, ndax bu ëllëgee suñu borom nee na booy dekk yow moom da ngay gumba. Bu ko defee nga am jaaxle lool, ndax da ngaa nekkoon ci àdduna di xoole, nga delluwaat àllaaxira ba pare gumba. Bu ko defee nga ne xaala rabbi lima xasatani ahma wa qad kuntu basira, lan moo tax suñu borom def ma lii?
Mais daan boobu ñu mokk rek la gàll seen dodd, ñu ko jàngoon fàtte ko yooyu bokk ci wala
mokkal alquran, maa ngi ñëw, mokkal alquran ba pare fàtte ko day lu kéemaane. Bu ko defee ne suñu borom ne la xaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa. Yow kat dañ laa joxoon suñu ay teranga yoo xam ne dañ alquran fardul kifaaya la, ñëpp mënuñu koo mokkal. Yow mi nga xamante suñu borom fexe na ba cëral la nga mokkal alquran, nga sàggan ba fàtte ko, boo ëllëgee di nga ko lay ak moom. Loolu itam waajur yi ñu am ci part de responsabilité bu mag, ndax xale bu fekkente ne dafa nekk xale, ndax sëriñ daara yi ak xarañteef gi ñu àndal ci anam yu néew la ñuy mokkalee, 2 at, 3 at, nga gis ko am 12 at sax mokkal alquranul karim. Bu fekkente ne xale bi mokkal na alquranul karim ci 12 at yi mu am, nga ne noonu kon pare na, na jugee ci daara ja dellusiwaat ci kër gi, xamagul lan mooy alquran ji di te da koo war a sàmm. Léegi bu fekkente ne jëlee nga ko ci, donte day sàkkuwaat beneen xam-xam itam, war nga fexe alxuraan jooju mu sàmm ko ba di ko tari, di ko nafar lu bari, ndax ku dul jàng day fàtte. Wala tutruki takraaru fii ma hafistahu fa man tarka takraaru la budda an yansa. Kon na waajur bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ni
Yow moom sax mokkal leer nañu naañ te fàtte woo, macha Allah. Maamu, tey ku la habillé wala tey yaa dóor sa bopp?
Waaw, tey rek xam naa maa tàngal ceeb rek.
Wuy ma, sa ceeb tàng na te xooñul, macha Allah. Mamou Cissé sama rakk la, dama koy tooñ saa su ne. Xam nga moom da di goneeg daara goo xam ne dafa am ab yar, macha Allah. Li ma koy wax rek, jàng mi rafet na, sell na, te du moom dong, bëri na ci groupe Futurs Médias. Moom ak Mbàkke ñoo denn fii, saa yu xëyee di ma bégal ci téere bi Yàlla bi. Comme man li may wax rek, sama àlluwa dafa sorewul fer ijji gi sax dañ koy xaw a naatable. Bu ñu toogee sunu kilifa yu mel nii dañuy am mbégte. Li tax may leerlu nag, man rek maa ko xam. Waaw, li tax may leerlu noonu ci Mamou Cissé maa ko xam. Bay boo rek ñu dem ñëw nafari waa jàngaat. Sant nañ la bu baax a baax, sëñ Mamor. Léegi nag mën nañoo ñëw ci góor Yàlla googu di sëñ Modou Fa Jama Ñang. Laata nag ñu dugg ci waxtaan wi, dañoo den nag sëñ Ousseynou Diouf xasaayit xasida, mu ànd ak ñun. Ku ne xam na ne jànkatu xasida moom foo ko fekk day laaj café Touba. Sëñ Ousseynou, café gaa ngi ñëw, waaye laata café gi di egsi ci plateau bi, bëggoon naa rek nga yëkkatil ñu dara. Aca.
Barke borom Touba, barke sëñ Modou Fadiama.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبشره صلى الله تعالى عليه وسلم بهذا السيارة، وتقبلها وفرح بها أخياره، آمين يا رب العالمين. أذهاب الجنة فيها خالدون. إليك يا خير البرية السلام، قديمك الذي كفيت الملام. إليك يا خير البرية السلام، قديمك الذي كفيت الملام. إليك يا خير البرية السلام، قديمك الذي كفيت الملام. صلى عليك أبدا مع سلام، في الليل والأصحاب ربنا سلام.
هست مقام من دونه كل مقام، يا نور كل كابد سام وخام. أنت الذي أخرجنا من السلام بك للنور من عباك بالكلام. بشرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك ذا تمام. أنت نبي والرسول والأمام، بك انقياد صانعين بسمام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك بي يا سيدي أزنى احترام. جاد لنا باق تعالى المنام، بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت سكره عليك كل هام، وكل سعر والكتاب لدهام. نويت سكره عليك بخلام، وخيرها يا ذا الجوامع الكلام. هديتي قص كرما بلا انصرام، يا قائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي ساهرا بس النزام، لك وقبل عبوت بعسام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ousseynou Diouf, li nga yëkkati am na solo. Sëñ Mamor, yaakaar naa mën nañu dugg ci waxtaan wi ci góor yàlla boobu, ànd ci ak itam kenn ci ay sëtam di sëriñ Mouhamadou Niang. Ma bàyyi la rek Mbàkke nga ibbil ñu laaj bu njëkk bi.
Jërëjëf soxna Faty, ni nga ko waxee, tey jii ñu war a waxtaane kenn ci góor yàlla yi di sëriñ Mouhamadou Fadiama Niang mi nga xam ne kenn la woon ci magi sëriñ bi. Ni ñu ko waxee nag, bu fekkee ne nañu magi sëriñ bi, ñoom dëgg la, ñii daanaka ñoo magoon sëriñ bi ci at, ñii daanaka ñoo xawoon a maase ak sëriñ bi. Ñi ci des, bu leen sëriñ bi magee itam, lam leen di magee bëriwul. Sëriñ Mouhamadou Fadiama Niang mi nag bokk na ci ñi nga xam ne yaakaar naa ni moo magoon sëriñ bi luy tolloog benn at, ndax 1852 la gane jamono. Sëriñ bi gane jamono 1853, mu gane àdduna nag ci ay wayjur yu tedd. Kon daañu ko fas yéene waxtaane, moom moo doon kan, daañu bëgg a xam tuuti ci aw askanam, muy tedd nga am moom Cheikh Mouhamadou Fadiama Niang, ndax ku yeggoon la. Sëriñ bi itam joxoon ko cër bu rëy, tegoon ko fu kawe. Bëggoon nañoo xam ak njàlbeenam ak nan la dikkee ci sëriñ bi, moom sëriñ Mouhamadou Fadiama Niang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Mamor. Sëriñ Mouhamadou Fadiama Niang de, ni nga ko waxee ak njëlbeenam de, waajuram bu góor, fekkee mën nañoo dugg ci askanam ba noppi. Waajuram bu góor ñu ngi koy wax Tafsir Baara Xujja Ñang. Tafsir Baara Xujja moomu bokk ci waa Afe. Tafsir Baara Xujja moomu mook maam Astawaalo bàjjanam la wala yaayam la ci côté, ndax Awa Dikke Kamara mi waajuru Faa Sànqe, Faa Sànqe mooy waajuru Gàdd, mooy waajuru maam Baara Xujja. Jëmmi soxna Awa Dikke Kamara moom ba tey mooy waajuru soxna Ndumba Sànqe, muy waajuru maam Astawaalo. Kon maam Astawaalo ndayam la ci côté. Su dee askanam woowu nag ci wàllu aafe, soo ko toppee càllale gi day dellu ci Ababakarin Sadiq radiyallahu taala anhu, te muy lu wér su source bi ñu ngi ak moom, xanaa waxtu wee ko laajut. Su dee waajuram bu jigéen, ñu ngi koy wax soxna Faajama Baati Mbàkke. Soxna Faajama Baati moomu, Saxiit soxna Buso mooy waajuram. Saxiit soxna Buso, maam Maaram mooy waajuram. Kon nga xam ne moom sëtu maaram la.
Nga xam ne njëkk muy doon taalibe day mbokkum sëriñ bi.
Njëkk muy doon day mbokkum tali bi sëriñ bi. Waajuram woowu sax di soxna Faajama Baati, Maam Mor Anta Sali moo ko njëkk a denc. Ginnaaw bi moo ko jox sëriñ Baara Xujja, mu am ci sëriñ Moodu Faajama ak soxna Faajama Ñang, muy waajuru sëriñ Sekk Tàq mi ngay dégg. Jëmmi maam Baara Xujja moom di waajuram bu góor ba tey moo yoroon maam Mati Buso. Maam Mati Buso, ku ne xam ne mook soxna Jaara ñoo bokk lépp. Maam Mati Buso mooy waajuru maam Njaga, maam Njoogu Mati ak Mouhamadou Lamine Mati Buso, ñi waajuru sëriñ Baara Ñang mu gede. Kon moom daal su dee su wàllu waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, noonu daal la demee. Waaw, su dee nag ak dikkam ci sëriñ bi, ku ne xam ne
Kon nañoo xamit fan la ganee jamono.
Waaw, mi nga gënee jamono Afe Saalum.
Ñoom nag Jolof lañ dëkk. Waaye waajuram dafa gàddaayoon dem Saalum ci ginnaaw Kaffrine, sanc foofa ab dëkk bu ñuy wax Afe Saalum. Foofa la ganee jamono waa.
Waaw, gannaaw bi mu ganee jamono itam, yaakaar naa jot naa jaar fi doomi soxna di jaar ci wàllu jàng.
Waaw.
Boo ñu ko mënee tënkal rek.
Waaw, mi ngi jàng jaar ci wàllu jàng ci waajuram woowu di Maam Baara Tafsir Xujja. Ndax moom jàngalekat bu mag la woon, nitug Yàlla la woon, borom barke la woon. Wax nañ ne sax moom Maam Baara Xujja moomu moo Maam Mor Anta Sali ba ñu jàng Saalum ci Bamba Moodi, ci Maam Ahmadou Bamba Sall, ñoom ñaar ñoo fa bokkoon di jàng. Benn lal bu ñu daan tëdd sax ñoo ko bokk. Nga xam ne kóllëre ga foofu la tàmbalee woon. Ba sax mu mujjoon yor waaye Sëñ Moodu Faajama ba mujj mu jox ko Maam Baara Xujja. Ci waajuram woowu nag la tàmbalee woon di jàng, fa la jàng ba géeju, ba jàng lu bari. Waaye waajuram da koo digaloon ne ko waxtu moo fi bàyyikoo na nga dellu sa kër ndey te mooy Mbàkke. Bi waajuram nelawee nag mu gàddaay jugee Saalum dikk Pataar wala Mbàkke Kajoor, ala kulli xaalin benn la ci jamono yooyu Maam Mor Anta Sali ma nga fa, mu dikk foofa ngir mottali àlliwoom. Foofa daal fa la mottali àlliwoom ba xam lam war a xam lépp ci Maam Mor Anta Sali. Kon génnut Maam Baara Xujja waajuram ak Maam Mor Anta Sali ca Pataar wala ci Mbàkke Kajoor.
Léegi nag ñu ñëw ci digganteem ak sëriñ bi. Naka la demee woon?
Waaw, digganteem ak sëriñ bi de moom bi sëriñ bi wootee ci woote bu njëkk ba rek, boobu moom fekk na ko ci daara ja. Waaye nag ci àjjuma jooja dañoo wax ne da ko fekkoon mu génn mook ña génnoon, li mel ne Sëñ Mbàkke Buso ak ñeneen ak ñeneen, fekku leen fa. Ca samedi ja nag ca la ñëw, ba mu dikkee sëriñ bi ne ko yow de am na lu xew sa ginnaaw Ahmadou Fadiama. Mu ne ko lan la? Mu ne ko jaayante. Mu ne ko lan mooy jaayante? Mu ne ko xanaa joxe sa bopp tey topp ndigal bàyyi tere. Ah, mu ne ko man nan laay jaayantee, man xaalim laa, xaafis laa, wax ko ci boppam daal ay melo ci jamono jooja. Xam nga doomi soxna yi rek. Ne ko ba egg ci ne ko man de malaaka yi suñu borom yi suñuy deeyante dama koy dégg. Waaye nag booba ndekki booba gis na ku ko jommal koo xam ne moom mooy lépp. Sëriñ bi ne ko dégg ndéede bu ñuy déeyante woola moo ko gën. Mu sukk jébbalu jox sëriñ bi boppam. Wax nañ ne mooy juróom-ñetteel bi njébbal ci ginnaaw sëriñ Adama Gueye ak ñetta topp, juróom-ñetteel bi njébbal, te loolu mooy li wér, waaw.
Mu nekk ak sëñ bi nan ba mu jébbaloo ba noppi, nan la nekkee woon ak sëriñ bi?
Waaw, ba mu jébbaloo ba nan la nekkoon ak sëriñ bi? Sëriñ bi nee na ba mu jébbaloo sëriñ bi dana ko ndax dangaa bëgg ku la tas takkaat la wala dangaa bëgg ku la cuut? Tas takkaat moom mooy néegu ñax boo xam ne dafa màggat, gayete dafa màggat, ñu dind ko ba mu set sànni fële, rabataat yeneen sàkket yu bees. Cuut nag mooy sempi yu màggat ya, renforcer ko ak yeneen yu bees. Mu ne ko damaa bëgg ku ma tas takkaat ba. Nee na ba mu waxee lool rek ci sensé sëriñ bi dafa rocc li newoon ci moom. Sëriñ bi ne ko demal dox jiite. Mu dem taxaw mukkulu faatee. Mu rocceeku dem ci ginnaaw. Sëriñ bi ba mu jaaree ak moom fa mu jaar ak moom ba noppi nag ci liggéey, wax nañ ne li ëppoon ci liggéeyam moom mooy root ak taxan ak yett ay gayet ak yu mel noonu. Ndax ca Mbàkke Kajoor la, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam, Touba fi la wàcce. Ca Touba ju njëkk ja. Te mooy uur bi nga xam ne ñoo wàccoon jamono yi Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara bi mi gën a jamono ci 1891. Bi Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara gënee jamono ñi wàccoon noonu, moom ca ñooña la bokk. Li ëppoon ci liggéeyam daal wax nañ ne mooy loolu, mooy root, taxan ak yeneen ak yeneen. Nee nag bi noppee ba ko sëriñ bi di wàccee, booba da koo fekk, booba da koo fekk mu rooti jugee Mbàkke Bawal, rooti ngir indi Touba, ndax booba ku ne xam ne Touba ndox manqué woon na fa ay jamono. Ku dégg kaset Sëriñ Abdou Lahat da nga ci xam dara, rawatina Touba ju njëkk ja. Bi mu rootee ba egsi fii ñuy wax mbal ci woori marché gare bi, ndaw dab ko dikk ne ko sëriñ bi nee na feesal nga. Ba mu ne ko feesal nga, ndab la mu yoroon daal di tuuri foofa. Foofa sax xar baax feeñ na fa, ndax ab teen bënn na fa.
Foofa noonu.
Foofa noonu. Nee na ba mu dikkee sëriñ bi ne ko Ahmadu da koo mboq mboq ko nii, jàng jug ak moom, jàng toog def ko lu yàgg ba mu ñaq tooy xëpp xëpp xëpp.
Mu ne ko sa borom gërëm na la, yonente bi gërëm na la, man itam gërëm naa la. Wàccee naa la ci lépp lu ma la tegoon, ba mu des nga di ma ñaanal, ba mu des nga di ma ñaanal. Ne ko xam nga ni ma la defoon, lu tax ma def la ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ku regg ci ab cox wala lu demeewul noona, ñi bëgg koo jox ngën gi ñam, noo koy def? Mu ne ko xanaa da nga koy dawloo biir wala nga wàcculoo ko. Mu ne ko looloo taxoon la nekkoon ci yow nag, looloo taxoon ma dindi woon ko. Moo tax moom mu daan wooyee sëriñ bi mbërum yàlla mi. Ba ni mu fi bàyyi ko mosu koo wooyee sëriñ Tuubaa, waaye mbërum yàlla mi la ko wooyee. Ndax nee na man xam naa sama bopp na ma meloon ak nii ma mel, ku ma ko mën a def munu ma laa wooyee kenn ku dul mbërum yàlla mi. Ok.
Mu mel ne sax lu yéeme digganteem ak sëriñ bi. Maa ngi koy jàng léegi, muy loo xam ne man maa ngi koy soog a dégg ko sëriñ bi jëflante ak moom noonu. Muy sëriñ bi sax daan na ko boole ak i nit mu leen di ñaanal.
Waaw, loolu wér na.
Waaw, loolu muy loo xam ne man maa ngi koy soog a dégg.
Loolu wér na.
Maa ngi soog a gis histoire koo xam ne sëriñ bi doyloo na la, bay jël ay nit di la boole ak yow nga leen di ñaanal.
Waaw, loolu Waaw, loolu moom wér na.
dikkaatul ñu ci loolu.
Xam nga déggoo ma ne la sëriñ bi bu mu ko wàccee dana ko wàccee naa la ci lépp, ba mu des nga di ma ñaanal. Ci ak njëlbeenam nag sëriñ bi mbooleem kum masa yeewi, bala ngaa dem di sanc ab dëkk, danaan la jaaral ci Ahmadou Fadiama Ñang, soo demee mu ñaanal la. Danaan la sax na ngeen xam ne Ahmadou de yàlla moo ko tàmbali, man maa ko feccali. Loola nekk ci moom defuma ko ci, suñ borom moo ko ci def, kon nangu leen dogalub yàlla. Ba loolu sax njabootuk sëriñ bi ñëpp xamoon nañ ko, daan ko jëflanteeg moom ak njabootam gi mu fi bàyyi woon ci ginnaaw yëpp, ba nit ñi fi bàyyi ko ba ci kii fi nekkal sëriñ Touba, sëriñ Mouhamadul Muntaxa, ba tey doxalin woo lay doxalin. Waaye loolu lépp nag sëriñ bi lay feeñal, waaye du sëriñ Modou Fadiama. Sëriñ bi rek lay feeñal. Li nekk ci sëriñ bi moom lay, sëriñ bi moo yaatu, sëriñ bi moo bëri ay may. Ndax dañuy wax ne yonent yàlla Moussa alayhi salaam, ba ko suñ borom di wax naan ko maa tilka bi yaminika yaa Moussa, mu ne qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra. Yàlla moo gënoon a xam Moussa li ci loxoom bi. Yàlla moo ko gënoon a xam de.
Macha Allah.
Waaye nag booba dafa am lum jubloo wane. Kon loolu rek la sëñ bi doon jublu ci yooyu, waaye jublu ci woon leneen.
Laata ñuy yëkkati jataay, sëñ bi Diouf, ñu bàyyi la nga yëkkatiwaat ci xasida yi.
هم فيها خالدون. هديتي إلى جماد ثانية من المحرم القطوف دانية ملكني المال دايا كافية كل أسن من غير كافية فرحت بقدم لا ثانية لا من القدم ليست فانية يسر سيدي في داية إلى جناني إليها ساهية هديتي إلى النبي سافية بسارة لو خورا دافية إن كلامي بنبي هادية إلى جنان من الله بادية خدمة خير العالمين جالية قاليني فدر منه قالية أحمدنا رتبة جيرلانية تحلي معبك وتخفي قالية لأحمد المختار قد القافية هافية تدوم ليس عافية درجة المختار ليس عافية إذ الحياة للعباد سافية ودي لربي ولو للقاسية على نوحدي لصدر الناس ناجيت فيه لجماد ثانية من المعرم المنير الداني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bala ñuy yëkkati jataay, Mamour, xam naa am na ñàkkul nga am question boo ko laaj moom mu tontu rek, ndax Oustaz Pape Hann dafa war a jël à 11h02 moo ci des.
Macha Allah, soxna Faty, comme ni nga ko waxee, teewlu nañ waxtaan bu baax. Ñu ci jàngatee rek mooy ku ne xamoon na ne moom Cheikh Amadou Fadiama Niang borom xam-xam la woon laataa moo ñëw ci sëriñ bi. Macha Allah, sëriñ bi defar ko ba noppi itam bëggoon naa xam bi ko sëriñ bi defaree ani moom it ñan la defar.
Waaw, loolu de danañ sawar ci tontu yi. Ba ko sëriñ bi defaree ba noppi, yabal na ko fu bari, yabal na ko Kajoor, yabal na ko fu bari, waaye fi mu ko mujj a yabal mooy Saalum. Dafa am bis mu ne ko Ahmadu, biddiw bee may seen fan la féetee? Mu ne ko xanaa wetuk Saalum. Mu ne ko bu ëllëgee ruu gu fa war a tàbbi àjjana yow laa koy laaj. Moo tax moom ay dongaam li ci ëpp Saalum lañ féetee. Su dee Saalum, Casamance ak yeneen dëkk.
Dañuy wax ne seexal na moom Serigne Modou Fadiama 86 seex. Ñooña seexalaat ba ma 100, 86 seex, ñooña seexalaat ba ma 100. Looloo ko Serigne Cheikh Ibrahima Diop almasari di ko wax ne ko kam min muridin xadaa fawran xawaa ijahu fasaara badran muridan yursidu sumara. Bëri na murid boo xam ne faj nga aajoom ba mujj di faj ay aajo, gindi mbooloo mu bëree bëri. Loolu mooy seex yim seexaloon. Xanaa du loolu, bala maa tëj rek, ñu ngi fi dikkee ci ndigalu xalifaam Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang mi xalifaam tey jii, ak ci ndigalu jawriñam Serigne Abdoul Aziz Niang mi nga xam ne mooy jawriñu kër Niang gi. Ñooñ daal si la ñëwee ci seen ndigal. Ñu ngi leen sant baax, soxna Faat say sant sëñ Mamor. Say sant sëñ bi, jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran.
Jërëjëf Niang, sëñ Mouhamadou Niang, ñu koy jaajëfal. Sëñ Ousseynou Diouf itam xasida naka noonu. Waxtaan wi neex na, am na solo. C'est vrai que 30 minutes yi ñu am dafa gaaw ba sax daanaka sax yëguñu ko, ndax waxtaan wee ni toll, ki ni waxtaanee moo ni toll. Du ma taay di ko wax. Ñoom góor yàlla yooyu toppoon sëriñ bi, waxtaan ak ñoom xaju ci suñu dund bay xaj ci ab émission. Sëñ Mamor, ñu amoon mbégte jox la dig daje, xam naa ci kanam ci programme yi.
Ci kanam tuuti incha Allah bu 15h30 jotee. Waaye nga baal ma rek mën nuyu kenn, siyaare ko bu baax, ndokkeel ko.
Jërëjëf.
Mu di suñu xarit, suñu mbokk taalibe, mu di Serigne Saliou Ndigal Thioune, xalifa Serigne Cheikh Béthio Thioune. Wax dëgg yàlla muy suñu xarit, di suñu wëllëre, di suñu lépp, doon itam jàmbaar ci topp ndigal ak bàyyi tere. Kon moom Serigne Saliou Thioune ñu ngi koy nuyu, di ko siyaare, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm. Màggal gi ñu dëgmal itam na nga xam ne rek noonu la ko way jërëm bu tedd wa daan defee. Yàlla na ko ci suñu borom subhaanahu wa taala defal lu ko we njortu. Serigne Mountakha gërëm na ko, mboolem njabootu Serigne Touba yëpp gërëm nañu ko. Te li ko may mooy topp gi nga xam ne moom la topp ndigalu Serigne bi. Kon Serigne Saliou Thioune.